Bi lay rendi seen mbokk koy daas. Imam bi takk say sañu ko taas. Xaalis ci diggante bu mu xajut lay jële palaas. Boo nekkee ci famille boo amul xaalis, ñu yab la ni porte bagage. Ye nit a lëndëm ba jàkkaarloog jëm, xale bu ndaw di saaga magum jëm. Àdduna tukki wala daa nekk ci ak mu jëm. Ku ñëpp xam foo jëm doo yegg, kon teel la teggi tànk, ndax dëkk bi fenkat yee gën a tàng. Fi ñu lay jox bopp rocci làmmiñ rek ay fakka say tànk. Boo rendee seen noonu dëjë seen mbokk say collègue, ay doomu baay di def ku jekku lekk. Bopp sa bopp gën a neex, àdduna saxu dafay jeex. Fii ku dee sa mbokk la suul, dëjël la seede lu kuul. Añ nga ba di ko tuur, ñi xiif mënuñu lekk, ñi di rëyali deq ni baadoolo ak doomu buur. Tey la bakkan fu jot ci nguur, mbedd mbedd buur, mais musuma gis buur bi fanaan si mbedd. Dina xaw a yéeme ne xale bu tim ak di ko yedd. Paaka bi lay rendi seen mbokk koy daas. Imam bi takk sëy sañu ko taas. Xaalis ci diggante bu mu xajut lay jële palaas. Boo nekkee ci famille boo amul xaalis, ñu yab la ni porte bagage. Paaka bi lay rendi seen mbokk koy daas. Imam bi takk sëy sañu ko taas. Xaalis ci diggante bu mu xajut lay jële palaas. Boo nekkee ci famille boo amul xaalis, ñu yab la ni porte bagage. Aduna leçon la, kenn du ko mokkal. Sa maama ngi dund di gis lu ko jaaxal. Nee na duñu la may seen doom ndaxte dañu la xeeb. Papam ak yaayam nee na bokkuñu xeet. Géwal ak géer ci diggante dëgg. Sama dëkk nga gis ñu jël fen def ko dëgg. Famille la mu di ànd ci fen di nëbbante dëgg. Yàlla maano mën a seetaan parce que dañu bëgg. Xol yëpp a gumba na xaay sa fa tëdd. Héritage ci alalu jirim bi nga tëdd. Fi ñi nga ñaan 100 francs muy të, ñoo jënd 100 000 sa nagu dëj naan la si gën di gaale di jaale, te ba ñuy dund musuñu tegante lox. Misaalu armoire armel bamel, ku dee di nga xam nu mu mel. Mooti du rappel kum soxla nga teew. Adduna jëru di réew ak a bew. Dund lu gàtt la, sàggan seetaane sànk la. Tëddee jabaru jàmbur dafa xaraam ni jullit bi naan sàngara. Paaka bi lay rendi seen mbokk koy daas. Imam bi takk sey sañu ko taas. Xaalis ci diggante bu mu xajut lay jële palaas. Boo nekkee ci famille boo amul xaalis, ñu yab la ni porte bagage. Paaka bi lay rendi seen mbokk koy daas. Imam bi takk sey sañu ko taas. Xaalis ci diggante bu mu xajut lay jële palaas. Boo nekkee ci famille boo amul xaalis, ñu yab la ni porte bagage. Aduna leçon la, kenn du ko mokkal. Sa maama ngi dund di gis lu ko jaaxal. Ku jurul du yërëm, ku moomul du sakkanal. Tal bu taw a tàkk, côté bu nekk la ñu koy uppee.